94 milliards. Mamadou Mamour Diallo contre Ousmane Sonko. Ay waay, ñu ne bu ñu amoon juróom sàcc yu mel ni Mamadou Mamour Diallo dina neex. Dafa def la sàcc yi, xam nga nu ñuy def? Dañuy jël seen xaalis yóbbu ko ci banque suisse, denc ko fa. Tey du yomb, tey du sedd. Nëpp nëppal bi dafa jeex, masla bi jeex na. Wax ndax Ousmane Sonko moom moo tax ku xamuloon Mamadou Mamour Diallo xam nga ko tey. Moo tax Mamadou Mamour Diallo ne pang ci internet bi, ndax Ousmane Sonko dafa ne Mamadou Mamour Diallo dafa sàcc 94 milliards, 94 milliards. Ndax fii gis nañ jam ñaajo ay nit yoo xam ne dañu ñëw toj seen kër Diop si, ñu ngi nii di jooy. Tey nag dinaa leen wax kan mooy Mamadou Mamour Diallo. Du am Louga bi mu soqe koo, Mamadou Mamour Diallo mi ngi koy waaj a def tugal. Dama ne ak Mamadou Mamour Diallo, Louga dafay mel ni tugal, ndax ay juma nga fay def ay climatiseur ak ventilateur. Waaw, Louga man liir naa fenn ci Facebook am, Mamadou Mamour Diallo dafa am benn usine boo xam ne usine ndox boo xam ne moom moo ko def foofu, jël 30 xale ñu fay liggéey. Kon kii mi ngi lutter contre le chômage ba pare usine boobu mi ngi defar ay junni junni ndox. Yow Sonko nga ne kii sàcc la. Ay waaye ñu ne bu ñu amoon juróom sàcc yu mel ni Mamadou Mamour Diallo dina neex, ndax koo xam ne dafay jël di créer ay entreprise, entreprise bi xamul ne nan la ko créer, ndax moom dafa yàgg liggéey, yàgg nekk directeur. Nee naa la Rufisque la njëkkoon nekk. Bu ko neexee li ñu ko ci fay mu créer ci entreprise, bu ko neexee mu dem banque ñu lebal ko xaalis, bu ñu ko lebalee xaalis mu créer entreprise. Lampe bu yàqu, quartier yu bëri seen lampe yi day yàqu foofu, moom moo koy defaraat. Équipe nawetaan yi da leen financé, jox leen ay millions. Li ma leen wax yëpp dama ko lire ci Facebook bi, dama ko gis. Moom dafa am programme boo xam ne dafa mel ni président buy liggéey. Comprendre kii defkat la. Mamadou Mamour Diallo, boo leen ko xamul, moom mooy directeur impôt et domaine. Dama génne vidéo may défendre Mamadou Mamour Diallo, ma ne leen kii li ñu koy jiiñ du moom, dañ ko sos, luñ ko sos du moom. Waaye nag samay abonné yi liñ may tontu mooy waa lu tax Mamadou Mamour Diallo portewul plainte. Nit ki buñ la jiiñee, boo waxul rek dañu yaakaar ne dangaa def. Te Sonko pourtant dañ ko fi jiiñ ne salafiste la. Ahmed Khalifa Niass nee na Sonko Daesh la. Ahmed Khalifa Niass nee na Sonko Boko Haram la. Mais man génnoon naa vidéo, ma ni xanaa Sonko boo mootul dina porte plainte ngir diffamation, waaye Sonko portewul plainte. Lu tax portewul plainte? Est-ce que li Ahmed Khalifa Niass wax dëgg la? Parce que Sonko portewul plainte. Donc est-ce que li Sonko wax ci Mamour Diallo ne dafa sàcc 14 milliards dëgg la ngir Mamour Diallo portewul plainte? Déedéet. Sonko, xam nga lu tax portewul plainte Ahmed Khalifa Niass? Parce que bëggul perdre temps. Ahmed Khalifa Niass daf ko bëgg, dafa bëgg mu teggi yoonam, bàyyi campagne bi, dem ci tribunal bi, te Sonko amul jot boobu. Mamadou Mamour Diallo waxi noppi. Bëggul bàyyi liggéey bu muy def ngir naan day topp Sonko pour gën ko may buzz. Tey nag dinaa leen wax kan mooy Mamadou Mamour Diallo. Tey rek ma wax leen ko, ndax man dama ko xam, je connais Mamadou Mamour Diallo. Léegi nag yónniwu ma Mamadou Mamour Diallo, yónniwu ma, mais man dama ko xam, bien que APR laa nekk. Nekkate li ñuy wax yépp, mi ngi liggéeyal Sénégal ay liggéey yu doy waar yoo xam ne lu ne mi ngi koy def Sénégal te kenn yëgul. Cité Tobago bi nga xam ne 2015 dañ ne dañ koy toj, ñu bëri ñàkk ci seen kër ndax aéroport bi moo taxoon. Mamadou Mamour Diallo le 6 juin dafa leen delloo kayitu kër, kayitu suuf, 336 familles. Image yaa ngi fi, dama leen koy wan léegi ngeen gisal ko seen bopp. Mamadou Mamour Diallo defkat la, ndax fii gis nañ jam ñaajo ay nit yoo xam ne dañu ñëw toj seen kër Diop si, ñu ngi nii di jooy. Mais xoolal bii ñi ñàkkoon seen kër, mu jox leen kayitu kër, ànd ci président Macky Sall. Président Macky Sall, c'est vrai que moo ko def, mais Mamadou Mamour Diallo moom mooy principal artisan, maanaam bu duloon moom lii du fekkee ne 15 villages nga def fa ay panneaux solaires, nga indi leen courant, 15 000 femmes, 15 000 jigéen, mu former leen ñu nekk ci ay mbootaay Nekk ay defkat ba pare, jigéen yooyu dañoo dem ba am ay millions seen kees. Moom du politicien yi nga xam ne dañuy ñëw di joxe xaalis. Moom dafay jël xaalis daal di créer ay projet, parce que moom nee na projet yi loolu moo gën a sax. Sonko ban bilan la fi amagu? Sonko defagu fi dara. Leen daal xam nañ ko, salaire am mi ngi koy dagg ñetti xaaj: benn xaaj bi mu jox ko pouponnière, beneen xaaj bi mu jox ko jigéenu Casamance, ay jigéenu Casamance yu liggéey foofu. Kon loolu ñu ngi ko ci gërëm. Lii day wane ne kii tamit defkat la. Assemblée ci li mu wax, dañ ne dañuy jox député bu nekk 10 millions. Sonko ni mukk, 10 millions yi xaj na ci population bi. Sonko nag ni mu gëmee liggéey, noonu la Mouhamed Mamadou Mamour Diallo gëmee liggéey. Waaw, te dinaa la wax benn affaire. Li ma leen wax nii lu tuuti la rek. Ma li mu def yëpp mënu ma leen ko wax. Louga, 2 semaine, 15 jours, Mamadou Mamour Diallo dafa financé jigéen ñi pour xeex cancer ween ak cancer col de l'utérus. Mu def ay consultation gratuite, maanaam dafa woo lu mat ay junni jigéen, ñu ñëw ñu xool leen ndax dañu am cancer ci seen ween wala seen jurukaay, ñu xool ko. Te am na ci ñoo xam ne gis nañ ne dañoo am feebar bi, te ñooñu dañ leen di faj. Kon Mamadou Mamour Diallo, bu duloon ñooñu, maara deytaali ñooñu mën na ñàkk seen bakkan. Kon kii waxuma la rek social bi muy def, mais mi ngi sauver ay vie. Bàyyi leen nag Sénégal, boo leen gisee ni nit ki di liggéey, ngeen commencé di wax dafa sàcc wala dafa def la. Sàcc yi xam nga nu ñuy def? Dañuy jël seen xaalis yóbbu ko ci banque suisse, denc ko fa, parce que du ñu bëgg. Fii Sénégal, boo commencé génne xaalis rek, dañ naan da nga sàcc. Mais moom xoolu loolu, moom dafa gëm Yàlla, mi ngi di dimbali jumaa yi, mi ngi dimbali lépp. Dañu war a bàyyi bu nit di liggéey rek ñu commencé bëgg a yàq deram. Ay waaye ñu ne bu ñu amoon juróom sàcc yu mel ni Mamadou Mamour Diallo dina neex.